Man ko xamul laajul, ko xam xaw mawlam, ku toppatul Yàlla na topp waayam, mbaalu ko dal bum ko xul falaayam. Nan jéema topp Yàlla, toppi ndigalam te jéema daw. Fi maxtaarul muxtaaru la fi lasi nufusukum taxtaaru. Xad jaakum minalilaahi nooru. Bamba jago croix Légion d'honneur. Bamba jaar ak noon Yàlla jëhra fil barri wal bahri wa naala dora. Seytaane bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi boobe sëriñ sanko naan fi absi xataltu fil barri wax seytaane kab kab boo xiril wara awtaana. Hana bal bangaase baaxee ca geer ba niroowul ak siwil keroog payoor ba man waajirul fi sabilillahi mbot maa ko yóbbu foofa doon na laay déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Cheikh Bamba réyal demam ga. Taarix ba ma jëy sa sin mooy at ma moo di lalab Sëriñ Basiiru mbég ma nee na la Yàlla defaloon kalimaat fi daari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak tam xaril may lalu ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bari falu leen ila tasimi la daam wesar ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni Bambaay géej ga boo ko xam ne dal jasaaw sakooru jawaab Abdullahi loolu moo wóor ne dogon ko nag demam gi walaf nasaraanu te kon billaay ñëpp dem niiraani.
La ilaha illallah, ay Fall. Fall. Anu moom. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Nu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Yanu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. La ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall. Anu moom. Turu Fall, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, ay Fall. Turu Fall.
No. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Fall. Janu moom. Cerno Fall la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Turu Fall. Janu moom. Cerno Fall la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Turu Fall. Janu moom. Turu Fall la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Turu Fall. Janu moom. Cerno Fall la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall.
Ñaari loxo ca kaw ñu njukkal Cheikh Ibra Fall, waaye ku jóg taxaw màggal Cheikh Ibra, Yàlla Sëñ Bamba fay sa aaj.
Turu Fall la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Turu Fall. Nu moom. Turu Fall la ilaha.
Seydi jaaraama.
Seydi jaaraama.
Seydi jaaraama.
Seydi jaaraama.
Seex Idi jaaraama.
Seydi jaaraama.
Añ nañ te suur noonu. Waaw waaw, dunu dugg luy xuus cim ndox.
Dunu dugg luy naaw jëm kaw.
A Chrysler naawel lay dem. Waaw waaw, dunu dugg luy xuus cim ndox.
Dunu dugg luy naaw jëm kaw.
A dunu dugg luy xuus cim ndox.
Dunu dugg luy naaw jëm kaw.
A dunu dugg luy xuus cim ndox.
Dunu dugg luy naaw jëm kaw.
Pajero naawel lay dem.
Baari Saxaaya.
Waaw waaw, yàggoon na bay bëgg raaf. Teral nga maama sa waalo. Waaw waaw, Cheikh Idi yaa man fii. Cheikh Idi yaa man fii. Cheikh Idi yaa man fii. Wallahi yaa man fanu jëm. Waaw waaw, Cheikh Idi jaaraama. Cheikh Idi jaaraama. Añ nañ te suur naanu. Waaw waaw, jaara jaaraama. Jaara jaaraama. Jaara jaaraama. Jaara jaaraama. Añ nañ te suur naanu. Waaw waaw, ñun bu ñuy dem Poroxaan. Siyaare maama sa waalo. Waaw waaw, maam Asa yow yaay njaak. Maam Asa yow yaay njaak.
Maam Asa yow yaay njaak.
Maam Asa yow yaay njaak.
Maam Asa yow yaay njaak.
Wàllu ya sax taxul ñu wax.
Baari Saxaaya.
Waaw waaw.
Waaw, léegi dafa ne dafa bëgg tudd doom ji, dafa bëgg ñu tuddal ko ko. Ginnaaw mbokk taalibe la, te xale bi juddu tamit ndeyam matu ci ñetti fanu màggal nekk ci biir safar. Kooku it kuy yeewu ku ne xam ni suñu bokk taalibe la. Te mën naa am sama gën doon taalibe ndax moom mi tànn weeru tedd wi. Waaw, waaye li ma ci bëgg a leeral rek mooy mu nekk taarix. Xam nga taarix, c'est que suñ ko ci leeralul day nekk Bidaa ci yenn bëtu nit ñi, ñi nga xam ni xëy na xamuñu histoire ci yoonu sëriñ bi. Mën naa nekk bidaa benn, wala mu nekk loo xamante ni mën nañ koo tuddee shirku, mu nekk bokkaale. Ñaar yooyu kon leeral dafa baax. Du tey lañ ko njëkk a def, loolu day faral di am. Xisal ma ci nettali rek, Baye Cheikh Diaw laa leen indil, mu sëñ Mor Diaw Langaar ak Cheikh Ibra. Xam ne moom baayam àndandoo Cheikh Ibra di première heure yi la woon, moom ñoom Baye Yaram Mbay, ñoom Moussa Ñang Koll, ñoom Baye Ibra Ñang, kuréel googu ñooy kuréel gi njëkk a dar Cheikh Ibra ànd ak moom. Baye sëñ Mor Diaw Langaar moomu Langaar a dëkkoon, moo juróon Baye Cheikh Diaw. Baye Cheikh Diaw sunu borom defal ma tawfeex, maa ko mujjee ci dundam, maa ko mujjee ci dundam. Ku amoon tawfeex la, ndax balaay dem yónnee na ci man, wax ma yóbbante bu ko Cheikh Ibra wax. Kon kooku taxawaayam taxawaay bu kefin la woon. Moom it sëñ Baye Cheikh Diaw moomu, 10 at ak yu topp yi sëñ bu mag bi nekk njaareem, moom moo ko doon yóbbul añ bi, njël li Cheikh Ibra daan togg këram di ko toggal sëñ mag bi, nga xam ne dañ koy teg, nañu yóbbu ko ba ci kanamu sëñ mag bi teg ko fa. Njël loolu sëñ mag bi daawuñu ko tëjuwaale. Moom ak sëñ Ablaye Xaar Diop. Sëñ Ablaye Xaar Diop doomu Silmaxa la woon, Lajoor, mu frère Mbaaxaan Diop la. Sëñ Ablaye Xaar Diop moom moo doon, moom la Cheikh Ibra daan boole ak Baye ak sëñ Baye Cheikh Diaw mii ma leen nettali xisaam. Baye Cheikh Diaw ndaama la ko Cheikh Ibra daan wax, moom la daan yen ma kël bagaan gi, mu yenu ko topp ba jiitu, nu mu tuddati, kii topp ci ginnaawam, sëñ Ablaye Xaar Diop topp ci ginnaawam. Daana ma ci nettali ay xisa ay yoonu yoon. Nee na ma moom cere ji sëñ Ablaye Xaar Diop su daan jël cere ji day dugal muy jàll. Mu nee na ci la xamee ni caaye ji non suñu borom jégal ci nettali bi, nee na ko daan takk ci mbubb mu jiitu mi. Su ko takkee léegi lii ci biir nii, sëñ mag bi suñ dikkaan nee na da leen daan jëkk ba max leen ak këll. Su ma këll bi nee na cere ci nekk nii duñu bëgg a lekk nii ci kanamam. Laaj naa ko it na ko maam nan la meloon, mu ne ma yóbbul naa ko ci ndigalu Cheikh Ibra 10 at ak lu topp yoo xam ni maay topp ci, maay jiitu sama baay Ablaye Xaar topp sama ginnaaw, ñu di ko jébbal ko ko. Ma ne ko 10 at yooyu daa nga gis sëñ bi? Mu ne ma bis bu ne ma gis ko. Mu ne ma bis bu ne dinaa ko teg bët. Mu ne ma waaye musuma xool karkaramam, xaw ma nu mel. Mu ne ma suma dikkaan baay Ablaye Xaar tamit musuma gis mu siggi xool ko. Mu ne day damm ay bëtam, ñu damm suñu bët. Nee na jekk ko ci ak mu bëmax dara. Su bëmaxee rek nee na Baye Ablaye Xaar day làmb xam ni këll la ñu bëmax. Nee na mu xëcc këll bi, nee na ma gis ko muy def nii. Bis bi ko njëkkee def day def ci dugal. Nee na ma xam ni mënta mos mos bu gaawee noonu. Nee na ma sànni sama bët gis ni ndekete mbub mi jiitu la takk nii ak kii bi tubéy ji, léegi di jàllale cere ji nii, léegi cere ji dugg ci mbub mi. Léegi su génnee ba egg nag lay génne cereem teg di ko jëfandikoo. Dégg nga? Waaw, Baye Cheikh ne na may bis boobu laa cay jànge. Su may dikk mayit nee na ginnaaw amoon ñaari mbubb, benn mbubb laa amoon. Nee na mbubb bi dama koy jël daal koy takk nii. Nee na su ma dikkee sotti cere ji. Li tax ma leen di nettali loolu pour ngeen xam ni kooku il était un peu de dimension exceptionnelle, muy Baye Cheikh Diaw moomu, ndax ku amoon responsabilité bu tolloon ci Cheikh Ibra, xam ngeen ni kon kooku du cuune, ponkal la. Moom nag lii Seydina def tey, bambara la sax, ndax moom Mali la jógee. Yaa ma ne sëñ Tuubaa bari doole rek, moom Mali la bokk. Kon moom li muy def tey jii, xam ngeen ni taarix la, ndax sëñ Mor Diaw Langaar dafa nekkoon a Cheikh Ibra ba si yàgg mu dem féete Langaar ci jamono jooja. Booba suñ dee wax nan dañ mën na wax ni ku wàccoon na ci liggéey. Cheikh sama maam Cheikh Ibra toog ba si yàgg daal ne dafa bëgg a dem gane ji maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan. Mu ne booba maam Cheikh Anta mi ngi sanc booba gaawaan, mu bëgg faa dem, bëgg faa jaar amal ko dégg maam ak ngane ngir sargal ko ci dalam bu bees bi. Bi Cheikh Ibra dikkee ba tolloo Langaar, Cheikh Ibra jàdd daane a doom nanu jàdd nii, Moor a ngi fi, Mor Sama sëñ fi doom. Bi mu dugg see Langaar, waa Langaar daw na sëñ Mor Jaw Langaar ne ko ah Cheikh Ibra ngi ñëw, mooy mu fëx ak ñi mu àndal. Balaa ay këfin Cheikh Ibra egsi naag fas wi ci biir ëtt bi. Diggante bi Cheikh Ibra egsi, am ku daw di ko tolloog nopp sëñ Mor, sëñ Mor xëcc ko, sëñ Mor def nii, mu xamal ko ne ko soxna si yeewi ko na ma nga ca daaga jale yeewi ko fa mu doon dëbbe, fa mu doon dëbbe ci fajar gi fa la ko mat fekk, ci suba gi fa la ko mat fekk, foofu la amee doom. Léegi sama maam Cheikh Ibra ngi toog ci kaw fas wi, daana ko am Mor doom, dama laa mënta romb doom, dama laa mënta romb, looloo waral ma jaar nii ne naa la gis doom jàll. Bàyyi Mor yow ne ko fekk nee na ñooñu xël ne indil ma ci taalib yi daw xël ne indil ma xale bi. Mu ne ko afal Dañ fi am gan léegi ngay dugg si ñu may xibaar gan gi. Ma bëggoon Faal nga tuddal ma ko, ndax ngëneel gi mu am man mi bàyyim amoo ko Faal. Ñu ne lu ko reyal, ñu ne Cheikh, ñu ne Baye Mor Diaw Langa dafa ne gees ne nañu jël nag, ñu indi aw nag. Baye Cheikh Diaw moom la ko reyal korog Cheikh Ibra daal di faf def ak candal muy ngénteem. Kon loolu laa leen xamal ni li mu def kon taarix la, nekkul loo xam ni, waaw, nekkul loo xamante ni tey jii da ngay wax ni.
Jërëjëf Ndiaye. Amiin leen loxo yi. Amiin Ndiaye. Amiin Ndiaye, yàlla na loxo du fan Ndiaye.
Kon noonu la taarix bi demee.
Ci diine ji de. Yàlla na nga fi yàgg Njaay. Lislaam soxla na ñu mel ni yow. Dëgg la. Te ñàkk. Léegi muy def lu bon lañu tudd sama ku baax kii.
Billaay wallaay. Njaay, yàlla na nga gudd fan Njaay, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér.
Mooy dëgg.
Amiin Njaay. Waaw. Amiin. Amiin Njaay. Dëgg rek, dëgg rek. Wallaay wallaay. Dëgg rek.
Bay moom mënoon naa, bëggoon naa doon bu yéen. Xam nga si ne nekkaat na ci kanam sëñ bi.
Man mii de waaw.
Waaw.
Man dañ maa
Moom nekkaat na ci kanam sëñ Ibrahima Bousso mu tuddaat ko.
Wallaay wallaay barke.
Le présent.
La ilaha illallah.
Wa sallama tasliman.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, di dellusiwaat ak yéen ci reportage yi leen di defal ci bisu màggal gu mag gi nga xam ni mooy màggalu Sëñ Tuubaa gi. Waaye bu ngeen gisee fii ñu toog, xam ni ñu ngi ci ëttu Soxna Asta Waalo. Bu ngeen gisee kii ñu dendal muy Serigne Idrissa Ndiaye Seyful Xaddim, di liggéeykatu Maam Asta Waalo ma nga xam ni mooy waajuru Soxna Jaara mi nga xam ni mooy lépp sëriñ bi. Ngeen xam ni barabu Maam Asta Waalo ba nee mu mel moo ko ni melal. Ab cëram doon naawel, muy ku baax koo xam ne at mu jot télévision yëpp ak presse bépp dinañ àndandoo ñëw siyaare ko, ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne da koy barkeeloo ca na ko sëriñ bi santaane woon, mag ña daan ko def ba ci moom, muy yor yoru màggal gi ak bis bi, lépp lu mu laaj ci lu baax, muy jàng alxuraan, muy julli ci yonent bi, muy xasida yi, muy lu mu mën a doon. Waaye nag berne nga xam ne sëriñ bi da ci tudd ci làmmiñam, tudd ginaar, tudd gileem, mu di ko defee noo xamante ni at mu jot yaakaar naa àddina sépp gis nañ seen bopp. Tey jii nag ñu dellusiwaat ci moom, àndaat ak moom bis bi, di ko siyaara te di ko ñaanal Yàlla suñ borom bàyyi ko fi te wéral ko, at mu jot ñu fekk ko fi te di ko ànd ak moom. Ñu bëgg a ànd ak moom nag déglu ko kàddu yi nga xam ne daan nañ ko barkeloo ci moom ci bis bi, ak li tax bis bi jug, ak li ci sëriñ bi santaane woon, ak ku jëfe ndigal li la la ci sëriñ bi di faye. Waaye am na message boo xam ne at mu jotit bala ñoo jóge fii Dina ko lancé, muy nekk message spécial boo xam ne dina nekk njëriñ ci mboolem doomu aadama yi nga xam ni ñi ngi seetaan li nga xamante ni mooy interview yi nga xam ni chaque année dañ koy ànd ak moom. Kon ñu àndandoo ñun ñëpp, incha Allah, déglu sëriñ bi. Bisimilah.
Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu baax, di nuyu seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, waa Thiès Info yi, Touba TV, waa TFM yi, maanaam ak ñeneen ñi nekk ci kii réseaux sociaux yi. Maa ngi leen nuyu baax a baax, yéen ñi nga xam ne organe de presse yi fi nekk yëpp. Di leen sant tamit, di leen masawu ci ñëw bi ak coono yi ngeen jànkoonte ak mbokk yoon yu xat yi ba egg si fii, lépp ngir bëgg liggéey sëriñ bi tasaaroo. Waaw, loolu rek mooy seen yitte ci bis bi. Waaw, bis bi nag, comme ni ñu ko waxee chaque année, ndigal la loo xamante ni ci ki mu bàyyi ko ci moom, ginnaaw bi nga xamante ni sant nañ ko, sant nañu sëriñ bi, sant sama borom, sant sëriñ bi tamit, di ñaanal sunu waajur yi fi nekk di sëñ Mountakha, su borom bi fekk fanam, bàyyi ko xelam, kattanal ko, dëgëral ko ba li mu sumb bu ko liggéey ànd ko taalibe yëpp mu def ko ci sagoom. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nga xam ne ñooy ay rakkam ak ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam, maam te ŋànk te téye yeneen kër yi, ñoom ñëpp Yàlla bàyyi leen seen sago, may leen wér, ñuy suñuy sang di suñuy kilifa yu baax. Yàlla su borom bi ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, liggéeyal sëriñ bi ba fi ñu ko bëgg eggal yëpp ñu eggale ko suñu dund. Kon ndigal li dafa dal ci kaw ñëpp, wàccul kenn, ndax ndigalu sëriñ bi ci bi mu jógee ci tukkeem bi, yóbbalam bu rëy bu neex bi, maanaam gis ngeen effet bi mu def ci réew mi, muy dajale maanaam doomu aadama yi, ni ma koy waxee chaque année, muy loo xamante ni muy journée boo xam ni maanaam journée bu de réconciliation la. Waaw, xam ngeen ni loolu moom dafa bokk ci mbiram ci jamonoom, mu nekkoon koo xam ne entre le temporel et le spirituel, mu doonoon tey jii benn zone tampon, jàngal nit ñi lan looy un homme religieux nu muy mel. Mooy sëriñ bi, il a été le premier koo xamante ni moo am ay ennemis, ànd ak ñoom ñu buntu xataal ko, fitnaal ko, nun fitnaal lu benn doomu aadama, mu di ko jéggal leen. Moo nekkoon le premier koo xam ne il a collaboré avec l'administration bi nga xam ne ñoo ko yóbboon emprisonné ko. Mu nekkoon le premier ki nga xamante ni moo doon jox ndigal ay taalibeem ci ñuy faciliter administrateur bi ba doon tax nasaraan bi bëgguñu ko woon, bëgguñu ci jamono jooju, mag ñi laay wax, maanaam mu jox leen ndigal ci ñuy am benn cohabitation pacifique. Kon kooku, c'est l'un des plus grands libérateurs du monde, je dirais même le plus grand. Waaye mu doon ki nga xam ne it wax dëgg Yàlla tey jii dans le civisme, li ñuy wax civisme, moo ko gën a jàngale ci kaw ci àddina. Loolu kon kooka ndigal li mu joxe tey wàccul ñi ëppale, wàccul ñi gën a néewle. Looloo waral may soññ sama bopp, di ci soññ ñi nga xam ne ñooy kilifa yëpp, ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbale ñu ci doole sëriñ bi, ci mbaaxu sama sang bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Seck, maanaam mu jotale suñu loxo ba ñu man tuuti di def ba noppi desal tuuti, maanaam ñuy def bis bi, ñu bàyyi xel ni ndigal li ni mu nekkee suñu kaw ba li ñuy def ñun ñu mën ko tal ko te mën ko def te duñu gaañu. Maanaam ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ndigal li dal na seen kaw te mënuñu ko, maanaam ñooñu ci jihaad bi daf cee bokk, ndax dafa wax ni bis bi ku ko rafetal ñëw am nga maanaam maqaamay aj, am nga maqaamay umra, am nga maqaamay jihaad. Kon jihaad boobu mu wax, te dafa wax moom ci dundam ni maanaam jaasi rocc ko génn di core, nee na jeex na, nee na jihaad mi ngi ci loxo bi ni mu daan demee ci mbaru jaasi xëcc ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala ginnaawam ñi jihaad te ñu nangul leen ko. Nee na jihaad moom ci fi mu ne mooy loxo bi daw ci biir poos bi, ñuqi génne alal joxe, xol ba nga xam ne muy xëccu di ko def. Sëriñ bi nee na loolu mooy jihaad bi. Kon loolu aussi ci laay tamit en même temps féliciter toute la communauté mouride ci seen dévouement ak seen façon de vivre le mouridisme, nga xamante ne kenn ku ne ci ñoom vraiment xam ngeen ni ba ci l'élaboration de l'édifice qu'on a fait récemment à Dakar montré na ni tey jii kenn ku ne ñi am dërëm dugal nañ ko ci, ñi am 1000 francs dugal nañ ko, ñi am 5000 dugal nañ ko, teg ay kees, nit ñi kenn ku ne di ci def. Loolu tey def na ba mu nekk tey jii la première mosquée qui a été érigée en 7 ans et aussi la plus grande mosquée de l'Afrique de l'Ouest. Kon kooku tey jii damay wax hurrah laay wax hurrah. Tey jii une grande félicitation à toute la communauté mouride, l'ensemble des mourides, mais aussi à l'ensemble de la umma islamique, ñi nga xamante ni tey sax ils ne sont pas des mourides, mais tey jii seen bëgg ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi c'est un être universel, yëkkat nañ seen dërëm dugal ko ci biir édifice boobu ba taar boobu tey nekk taaral islam, di taaral tey Xaadima Rasul, di taaral Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu aussi mooy message bi nga xam ne moom laay ki fi. Beneen bi, message bi ñuy tëjee mooy tout simplement am na ci foo xam ni su fa nit jógee moom, maanaam tu es tellement endurci. Man je viens de très loin, damaa nekk koo xam ni damaa juddoo ci biir base société bi, mooy juddu fekkuma samay waajur am, Mu nekk loo xamante ne tey c'est très important pour ma koy exprimer. Mooy tey les mots à la calamité de la pauvreté, dama koo dund, dama koo xam à la source, xam lan mooy ñàkk, lan mooy xëy bëgg te amoo, lan mooy bëgg a jàng ci école bu baax te mënoo koo fay, lan mooy jóg bëgg a waaxu jëm ci école ba te amoo oto boo dugg, lan mooy feebar te amoo loo fajoo. Yooyu yëpp dama koo xam. Mu nekk des mots yoo xamante ne tey jii ku ci mel ni man te bari naa ci morom, maanaam tey jii ñun ñi nga xam ne ñoo jógee ci base boobu, ñu bañ a oublier jamais li fi nga xam ne fa la ñu bàyyi ko, te xam ni foofa sëriñ bi la soob ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Seck sama jëmm man mu xëcc ma rocc ma ci biir foofu, bokkuma dootuma fa bokk mukk moom, ndax loolu moom fàggul na ma ko. Waaye ñu bàyyi xel ñun ñi fa génn nii, maanaam ban fay jógee ñun ñoo cuqeetu ko, waaye ba ñuy bàyyi bàyyi na fa suñuy junni junni morom yoo xam ni ba tey ñu ngi vivre calamité boobu. Kooku à travers màggal gi, sëñ bi dafa doon xeexkat ci biir li nga xamante ne tey jii mooy la pauvreté, muy koo xam ni moom combat am muy combat bu nu fàtte, waxuñu ci, te muy loo xam ne moom laay combattre, te muy li xew fi ne ci jamono, muy li nga xamante ne tey jii mooy xeex la pauvreté, xeex tey jii pour que doomu aadama yi jënd ci biir suuf boobu, maanaam dem loolu. Kon may lancé waale message boobu ci mbooleem, ndax moom Yàlla defal na ko loxoom jote na ginnaaw, teral na ay nitam, ndaxte ànd ak moom tedd yomb na, ànd ak moom far dara yomb na, ànd ak moom dégg maam ñaan mu nangu yomb na. Kon xéewal gi mu defal ay nitam, ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo ma bokkoon base boobu, tey jii ñu nekk ca te ñun sëriñ bi génn ñu ci, ñu leen di fàttali ko. Loolu mooy message bi may joxewaat. À part ça, maa ngi sant bu baax a baax mbooleem sama mbokk taalibe yi nga xam ne mooy yéen ñu toog ñëpp, ñun ñëpp ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ànd di ko liggéeyal sëriñ bi, di ñaanal sunu sang bu tedd bi, comme ni ma ko waxee, Sëriñ Muntaxa, su borom bi bàyyi ko fi, ndax xam ngeen ni moom ku dégg maanaam message yu maamam la, ndax xam ngeen ni tey jii élection yi weesu amoon na lu metti loo xam ni vraiment daloon na sunu kaw metti, ndax dem na ba un certain moment ñuy dénigrer, di wax sax ni la communauté mouride ne peut plus élire un président, ce qui est exactement li nga xam ne moo am mooy le contraire moo am. Xam ngeen ne loolu dara amu ca, ndax xam ngeen ne tey jii képp koo xam ni bëgg ngaa contourner la communauté mouride ba bëgg a ériger au pouvoir, xam ngeen ni si on fait la statistique des choses, existé wul, mënta nekk, ndaxte murid yi du Touba la nekk, murid yi nekk Ndakaaru, murid yi nekk Kaolack, murid yi nekk Njaaréem, murid yi ñoo nekk Tamba, murid yi ñoo nekk dégg maam tey Kédougou, murid yi ñoo nekk Ziguinchor, murid yi ñoo nekk Mbour. Kon murid yi ñooy Sénégal, ndax Sénégal tey jii la communauté mouride kenn mën leen a génnee comme étant la plus grande communauté et la plus respectueuse même de l'Afrique de l'Ouest. Kon ñooña tey jii suñu demee ba à un certain moment mu am lu fi xew ci biir Touba, du loo xam ne neexul, rafetul, baaxul, ba noppi ñu dem ba sac bi nu Sëñ Touba defaloon, nga xam ne le premier président du Sénégal muy le président Senghor a été érigé au pouvoir par Sëñ Fallou Mbacké. Ñëpp gis ni tey jii Sëñ Abdou Lahad a été même le père d'Abdou Diouf. Ñëpp gis ni dégg maam Abdoulaye Wade a été même comment dirais-je, kii Sëñ Saliou a été le mooy doon bàyyi Abdoulaye Wade moo ko couvrir. Ñëpp gis tey jii bi nga xam ne le président Macky Sall ñëw na, ñëpp gis tey par exemple Sëñ Cheikh Matili li mu defoon ak moom. Tey jii suñu dikkee à travers tey jii un deuxième mandat du président, ñuy lancé tey jii naan maanaam moom mooma dafa doon koo xamante ni tey jii murid yi faluñu fal nanu. Loolu damay la lancé waale parce que je suis un combattant farouche du mouridisme, maanaam je suis koo xamante ni damaa nekk pour toute la communauté islamique, di dimbali ñëpp ba les chrétiens, mais aussi je damaa identifié comme un mouride, di xamal ni loolu message la boo xam ne bu ma naqari la woon te amul, du lu exister. La communauté mouride force sam ba tey mi ngi dox. Loolu nag Sëñ Mountakha honoré na ko barki démb à travers ce qu'il a fait dans l'édifice même de Massalik. Tey jii xam ngeen ni aucun homme religieux mënta réussir loolu si tu n'es pas le guide maanaam d'une potentialité aussi importante et aussi grande que le mouridisme. Keneen ku ko doon defit, je crois pas que na existe dina réussir comme ni réussir. Kon tey jii mu nekk koo xamante ni il a réconcilié deux chefs d'État qui sont fait la guerre et que ça n'arrange pas le pays. Mais tey jii il y a eu ñoo xamante ni jóg nañu jéem a fay daay googu, fay na ko France, fay na ko à travers l'Afrique, fay na ko dans l'unité africaine sax, même dans la Commission européenne. Amul ñu yebalewul dox ci diggante boobu sottiwul. En une fraction de seconde, la médiation d'un homme religieux d'une grande envergure, Cheikh Mouhamadou Mountakha, jóg dégg maam tey def lu mel noonu. Kon loolu day réfuté waat li nga xam ni mooy na politiciens yi ak ku mënti doon nga xam ni tey jii la communauté mouride c'est dafa nekk lu exister à travers le pays, mais aussi un maillon boo xam ne même si tu es contre, il faut qu'on se dise la vérité, parce que même tubaab bi na leen roy ci biir noblesse boobu mooy tey soo amee nekk sama adversaire yi dinaa wax li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci yow. La communauté mouride restera et restera pour jamais la communauté incontournable pour qui que ce soit de s'ériger au pouvoir ou bien de devenir qui que ce soit dans ce pays là. Loolu mooy message bi nga xam moom laa joxe ci bis bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm.